Ali ibn al-Husayn ba ko Abu Muhammad invité al-Muhallabi, ñu daf daan def ay réception. Waaw, lu nekk daan na ko def pour teral nit ñi. Ñu ngi ko tudde woon grand vizir, al wazirul awal ci léegi. Mu invité ñëpp, ñëpp defal leen teranga teranga teranga. Guddi gi yëpp mi ngi ci teranga bi ba fajar, ñëpp ñibbi. Bàyyi fa Ali ibn al-Husayn. Mu ni ko mag yow rekk a fi des. Mu ni ko waaw. Mu ni ko kaay ñu toog ci terrasse bi. Ñu dem toog ci terrasse bi. Mu di ko xool ba mujj mu ni ko saaga ma ndey. Mu ni ko ñemewuma ko. Mu ni ko ay dimbale ma ngir Yàlla rek nga saaga ma ndey waay. Mu ni ko axtaarul mawta ala hada fa bi sayf. Mu ni ko waxuma yooyu, dama ne ngir Yàlla saaga ma ndey. Mu ni ko dogu nga ci? Mu ni ko waaw. Mu def ayru baxlin bi lawlabin fi xirimil muhallabi. Ayru baxlin الذكر اسمه الحقيقي الأير. أير بغل بلولب في حرم المهلب، في حر أم المهلب. Mara détail. Saaga wuy dem ba àdduna tukki. Waaw. Saaga wuy dem ba àdduna tukki. Ba mu ñibbee gis ni piège la. Bi mu ñibbee mu gis ni piège la. Moo di chef bu àggagul ci rey complexe yi koy tax tooñ yépp du mat chef. Mu bëgg woon nag Ali ibn al-Husayn ni ko léegi mat naa chef parce que amatuma complexe. Waaw, gis nga ñoom ci wàllu jàng lu nekk lañ ci, parce que jàpp nañ ni jàng jar na lu nekk. Te it jar na lu nekk.